Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise. Tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat na ci juróom-ñetteelu pàcc, huitième épisode, ci xeex bi doxoon diggante Sëriñ Njàmbur si ak ñooñ Damel Birima Ngoone Latiir. Te loolu lépp Faidherbe bi moo ko sookale woon. Ñëwoon naa ak yéen ci juróom-ñaareelu pàcc bi, ba bi nga xamante ni gouverneur Faidherbe ba ma ngay lijjanti ab dëlante boobu jàmmoo, muy traité de paix, di sàkku ci waa Kajoor ñu waxtaan, waaye doon sàkku it ci xareb Damel Birima Ngoone ngir ñu dellu Kajoor, bàyyi topp gi ñu doon topp njàmbur njàmbur yi ba ñëw ci banlieue Ndar bi. Mu ni leen nag, loolu may sàkku ci yéen, bu ngeen ko defee dinaa génne Sàmba Maram Xay ak ñoñam ngir ñu jóg ci banlieue Ndar bi te dem wuti Bawol. Nga gis ni digganteem ak Sàmba Maram Xay mi nga xamante ni gannaaw xare bi doxoon ci diggante Amari Mberi Taal ak Damel Birima Ngoone Latiir, ma nga woon Ndar. Dégg ngeen ci pàcc yi jàll, tànk yi ko gouverneur doon doxloo ci diggante sëriñu Njàmbur si ak Faidherbe. Tey jii nag njëkka dina ma ngay dikk waa Njàmbur ñu leen dina génne Sàmba Maram Xay ak ñoñam ñu wuti Bawol. Wax Damel itam ni ko dinaa la nungul nga am sañ-sañu fal ab sëriñ Louga bu yees. Ci sa coobare, mu wuutu Alilo mi faatu ci xeex bi. Waaye nag day am ay charte. Ndax sëñ Louga bi ngay fal su faloo mooy yilif canton Njàmbur bépp. Waaye nag li nga xamante ni bii galak lay doon, di bàyyi ko ci yaxantu bi muy commerce bi, moom moo koy jot léegi, dootuñu ko jox jaraaf Njàmbur.
Mi nga xamante ni bii moo àndoon ak ceddoom yi sonaloon waa Njàmbur. Di sàkku itam ci Damel mu may ko mu tabax ñetti poste yooyu seen yaxantukat yi danañ fi mën a jaay, dañ fi mën di jaar. Mu ni Damel nag loolu maa ngi ko soxla ci Mbooro ak Xellere ak Gañik. Mu ni Damel itam bëgg naa aw xàll ak ab ligne télégraphique boo xamante ni mooy jokkale Ndar ak Gorée, ndax télégraphe boobu dana jàppandil jokko yi muy dépêche yi ak courrier yi bàyyi ko Gorée. Waaye loolu ñu ngi koy sàkku ci Damel, te Damel dafa wéradi. Ñu Damel Birima Ngóone Latiir ba baayam Teeñ Makoddu nga xamante ni mën nañu wax ni nguurug doomam gi ndameel gi moo ko yor ba xare bi demoon xeexeek sëriñ si moo ko jiite woon, ndax doomam ji di Damel dafa tawat. Waa Kajoor nungul ko moom Teeñ Makoddu mu téye nguurug doomam ji. Loolu taxoon na Faidherbe bu bàyyi gaynde googu di Makoddu Kumba Yaane Mberu xel. Loolu moo waral ci juróom-ñaari fan ci weeru janvier at moomu di 1960 ci Yaasin mi nga xamante ni ca pàcc yee jàll waxoon naa leen ni Faidherbe bu moom la bëgg mu falu dameel ca Kajoor, ndax daf ni woon dafa bëgg dameel buy wéy ci ay waawam. Te xam ngeen ni Teeñ ci Yaasin moo doon boroom këru Debbo Sukka. Faidherbe bu sax doon na sàkku ci Debbo Sukka ngir mu jàppale Teeñ ci Yaasin. Teeñ ci Yaasin moomu nga xam ni la wax la bu yaakaara falu, moom it mu ngi séentu ndimbal luy bàyyi ko ci gouverneur Faidherbe, muy ay koppar ak ay ngànnaay yoo xamante ni bu ci jotee teeñ ji nga xamante ni bàyyi dameel bi di Makoddu bom na ko ba nangu ko ci moom, mu mën a jotaat ci nguurug Bawol googu doonaat teeñ. Ndax jamono yooyu fekk na mi ngi waajal am congu jëmi ko ci jàllewar boobu di Makoddu. Nga xamante ni waa Bawol gépp bëgguñu mu doon teeñu Bawol, ndax nee nañu Wala boog waa Bawol yi ànd ak Tenc Yaasin Ngoone Dégén ni daal Makoddu mi doole Kajoor a ko fi fal, ba tax mu doon teeñ ci Bawol, waaye waru fee falu. Ñu gis ni la ma waxoon ca tàmbali ba rek, tubaab yi ràcc tey ci seen kanam rek, seeni intérêt rek. Li nga xamante ni bii Faidherbe ba nga koy def yépp jubluwu ci dara lu may wala bëggoon Njàmbur nguyaay am indépendance am, mu jël ko taf ko ci France, ba taxoon mu ruuxale sëriñu Njàmbur su ak waa Kajoor ñuñ dameel Birima Ngoone Latiir. La mu yaakaaroon ba mu amut, ma ngay jéem a lijjanti ngir fal dameel boo xamante ni dana mën a wéy ci ay waawam, ndax Dameel Birima Ngoone Latiir tawat na ba ñu waxoon sax ni faatu na, ba mu am nu mu doxale woon, waaye ba ñu demee ba xam ni faatuwut, soppi na aw doxalin. Bàyyam bi nga xamante ni mooy Makoddu doon teeñ ca Bawol te ñëw Kajoor jiite xareb doomam ji di Dameel, ku dëgër bopp la, nungulul tubaab yi. Li nga xamante ni mooy dëlante bi Faidherbe bi di fexe ngir ñu tóoralante ko, maanaam ñu tóorlu ñoom tubaab yi ak waa Kajoor, mooy ñu signé loole. Moom Faidherbe bi Dameel saaye Amari Ngoone Birima Ngoone Latiir dafa duurle wax ni traité bii mu bëggoon ba wax lim ci bëgg, muy poste yi mu bëgg a defar, ligne télégraphique bi jóge Gorée ñëw Ndar ak yooyu yëpp, ñoom tubaab li ñuy wax bluff bi nga xamante ni Damel saay na, daf ni waa Kajoor siñente woon naa ak Damel, waaye ba mu ko waxee bàyyam Makoddu moo ko ni déedéet, ndax man bi sama doom ji Damel tawate maa yoroon nguur gi, mënul woon a signé te yëguma ko. Danga bëgg a poroxlu, waaye sama suufus maam si ab tubaab du ko yilif. Lii nga wax ni siñente nga ko ak Damel Birima Ngoone Latiir, dara laa ci dul def. Defe naa ni loolu indi woon naa ko ci jafe-jafe yi amoon bi ñu bëggee wut dameel bu yees bu wuutu Damel Birima Ngoone Latiir. Lu nekk def na ko, waaye Kajoor ñoom bi Birima Ngoone Latiir saayee, bàyyam Makoddu Lañu fal def ko dammel, ndax booba fekkoon na Majoojo Dégén ab lawax la woon, bëggoon na ci Yaasin Ngoone Dégén mii ab lawax la woon, bëggoon na, waaye waa Kajoor ñoom ñoo fal Makoddu, doonte géej yi ànduñu ci woon. Waaye bañ ko falee itam ñëwoon naa ca bañkat gi mu doon ab bañkat, moo tax Damel Makoddu ca xareb jetti ba ca lañu ko tox toxal. Majoojo Dégén ànd ak tubaab yi ñu fexe ba jële fa Makoddu mu dellu Saalum, ñu fal Majoojo Dégén ñi nga xamante ni bi mu faloon boroom suusalub kaani ba Lat Joor Ngoone Latiir taxaw ni dafa soxla ndamel gi, ba ni mu ko nungoo ci Majoojo Dégén, tubaab yi xeex ak moom ngol-ngol ci 30 fan ci weeru décembre atum 1863. Ca déwén sa weeru janvier ba ci la tubaab yi xeexaat ak moom ca Looro te jëfandikoo ngànnaay yuñ doon tere ca Tugal. Bañ ko bomee nag faatal ko 500 nit, ci la Lat Joor gàddaay dem fekki Maba Jaxu Ba Saalum. Mbokk yi, kon lii laa indi woon rek ci li professeur Babacar Mathior Ndiaye indi woon ci xare bi doxoon diggante sëriñu Njàmbur si ak ceddo yi Damel Birima Ngóone Latiir. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni juróom-ñetteelu pàcc bi moo doon pàcc bi mujj, waaye incha Allah dinaa dooraat ak yéen meneen mbir mu yees incha Allah. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu bokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci kippaangoy mboor yi support Xam Sam Réew, sëñ Bassirou Fall, sëriñ Bamba Mbeng ci Amérique, waaye sàmm sunu mbatit, sëñ Ablaye Cissé Saa Wolof ak ñam fa nekkal ñëpp, kulim juum, ñoom sëñ Sayer Diop, Maodo Diop ak Modou Kang Diop ak ñoom ñëpp rek, waa cosaanu Sénégal, Baye Cheikh Gaye mu joxe nu nuyoo bi ak ziyaara bi mbokk yi nekk ci kippaango gépp, di nuyu ak ziyaara Sëriñ Lay Njaay ca Italie ak sëñ Ibra Fall nekk ca Zingoña. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Kon mbokk yi, Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax kii wax su amul ñu ko déglu, wax ja du gudd. Yéen nag yéen a ngi nuy topp. Ñu ngi jaare saa njañ sey, gis nañu ñoom it ñu ngi ci YouTube bi di njañse ak ñi nekk ci Facebook bi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.